Jërë ngeen jëf yi ñu tokk di nu bàyyi xel ci Source A TV, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Ñu ñëw nag ci li gën a fees ci bopp yéenekaay yi, dañ koy door rek Source A. Source A nag daa xëy fésal ci xët mu njëkk nag mbiri déclaration politique générale bu Ousmane Sonko, mu ne ça sent le dilatoire. Mu doon loo xam ni it Ayib Daffé moom mi nga xam ne moom moo jiite groupe parlementaire bu Yewwi nag daal na ci biral ay kaddu yu bare bari. Lépp rek mi ngi ci biir yéenekaay bi. Ubbil yéenekaay bu ko defee nga ci am lu leeral leer la jëm ca ci wàllu détenu nekk ca camp pénal, ña nga xam ne dina denc ca kaso ba nag ñoom gannaaw nag ba namee ak grève boo xam amoon nañu ko ak mbiicoo mbaalo ba moom seen diggante. Mais nag njaw ma nga fay des ndeew xamee le témoin yéenekaay moo ñu xamal lu nu mel. Laas yéenekaay daa ñëw nag ci xëtam mu njëkk nag Ousmane Sonko PM moo ni fa ni fan Yewwi exempt Sonko, mu doon loo xam it yëf yaa ngoog. En tout cas daal ak lu mën a xew, laas yéenekaay ñëw na ci lu gën a yaatoo yaatu ci li nga xam ni mooy déclaration politique générale bi nga xam ni Ousmane Sonko war na ko def ci assemblée nationale. Les Échos yéenekaay nag daa ñëw nag ci lu jëm ci déclaration politique générale boobu de nga xam ni Babacar Gaye moom it indi na ay dëggam yu wér péng, ay dëggam yu wér péng la teg ci taabal ji moom Babacar Gaye. Mi ngi noonu, ubbi leen Les Échos bu ko defee nag ngeen am ci lu fa gën a leer nañu tubaarkàlla. Walf Quotidien nag daa ñëw ci wàllum déclaration politique générale boobule ne Yewwi décharge Sonko. Mu mel ni nag waa Yewwi d'accord nu benn yoon ngir Ousmane Sonko daal di def li nga xam ne moom mooy déclaration boobule, ñoom ànduñu ca. Fi mu nekk daal danoo lànk kandaaye ne Sonko du def lu nu mel. Ci loolu it ci Sud Quotidien moom it ñëwaat nañ ba tey ci déclaration boobule ne le PM n'est pas lié. Tubaarkàlla, en tout cas daal mi ngoog, ñoom daal waa Yewwi taxaw nañu ak seen njiit loolu di Ayib Daffé ni lii daal du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Loolu moom la leer. Même boo demee sax ba ca Le Quotidien ñoom it ma nga fa passage de Sonko à l'Assemblée nationale. Loolu nag ñoom it dañ ko censuré. Waaw, ñoom nee nañu Yewwi censure la PD yi nga xam ni moom mooy déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Ñoom nag dañ ko daal di censuré, d'accord ci, te nag nee nañu loolu duñ ko nangu mu am. Loolu moom na leer. Bés bi le jour moom it daa ñëwaat ba tey ci li nga xam ne moo jëm ci déclaration boobu la nga xam Ousmane Sonko war nga koo def foofee ca assemblée nationale. Waaye wi daal danoo taxaw temm ne lii moom bu leen leeree du fi amee tey mu leer. Muy Cheikh Oumar Sy moom it ñëw na ci lu mu gën a yaatoo ci li nga xam ne mooy bés bi le jour. Ñi nga xam it ñoo jóge ca Makkatal Mukarram gannaaw nag bi nga xamee ni corona bi tabbi na ci bis bi le jour, dinu xamal ni képp koo xam ne dem nga ci nganeen yooyu daal na nga yóbbaale ca masque. Masque daal moom moo mën a faagaagal lu nu mel. L'Observateur moom it daa ñëw ci xëtam mu njëkk ci lu jëm ci wàllu déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Ba tey it nag dikk na ci nu mu gën a yaatoo. Doudou Wade moom it ma nga ca foofee, ndax it nag Ayib Daffé dañuy gàtt na lool, bis bi dafa gàtt ngir ñu mën a defal lu nu mel. Doudou Wade mi nga xam ni it moom mooy jiite groupe parlementaire, yàgg na ko jiite, yàgg na jiite groupe parlementaire. Mu ne loolu yëpp mën nañ ko lijjanti ci 4 fan. Lépp rek mi ngi ci L'Observateur. Ba tey nag Vox Populi dafa ñëw nag ci déclaration boobu mboolem nag yéen kaay tey moom la ñu xësal seen xët mu njëkk. Voilà, mu ne l'improbable déclaration de politique générale du PM. Loolu la ñëw, waaye Ayib Daffé moom it daañu indi ko explication yu leer peng ne Ousmane Sonko moom na leen leer ne du présenté woo ci kanamu député yi nii moom duñ ko présenté nii, doy na waar. Ba tey nag dañuy ñëw ci li gën a fesaat ci bopp yéenekaay yi nag jëm ci sunu làmb. Sunu làmb nag daa Ada Fass daal dinay tontu guy gi, tontu gannaaw tontu du forox nag. Nee na ko nag guy gi bul sonn, man dama lay duma daal lay daan, te man ay luur sax man dama leen a mën a affronter laa ni luur, dama mën a affronter ay luur laa ni. Kon nag loolu yow nga bàyyi ko xel bu baax a baax, na ko noonu yoonu yàgg rek ndax bawul. Li gën a fes ci li gën a fes ci bopp yéenekaay yi ba ëllëg ak jàmm.